Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci koo xam ne que seetil leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati indi gan goo xam ne que du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax day xoromu, day tàng, émission am day neex. Kooko di kan? Au lieu que ñu naan sëñ Abdou, mais da nga bind Abdou Lo, Abdou Lo borom Géejawaay, borom Ndam Loo Kër Giri. Abdou Lo, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna war nga këpp bi lay seetaan te duñ doyal ci yow ak sa yére bu rafet.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Maa ngi nuyoo di santaat Yàlla bu baax ci may gim ñu may ñu toogaat fii, ndax ku ne xam na ne jamono ji jot amul, ndax ñun moom buñ ñaanul it ñi ngi liggéey, ndax ñi ngi ci tool yi. Sant Yàlla bu baax, ndax ci loolu lañ ñu yar. Ñun fii falaas lañ fiy def wala nit soxla ñu rek ñu ñëw fi. Damay dugg si Dakar sax yenn saay ba mu yàgg ma ne boo fi ñëwatee rek daanaka sa jaamu Yàlla ni mu war a mate du ko mate. Waaw, ndax yi ngay gis ak yi ngay dégg ak yu ci bari yoo xam ne boo nekkee fee mën nga am ay at doo ko dégg. Kon nag fu gën a wéet fa la jaamu Yàlla gën a neexe, parce que am na yenn bruit yoo xam ne neexu la jaamoo Yàlla, am na yenn gis-gis yoo xam ne neexu la jaamoo Yàlla. Mais loolu lépp sant Yàlla la, di sant waa Tektal, di leen gërëm bu baax te di leen ñaanal Yàlla ci toogaat gi ñu fi toogaat. Di la sant yow it bu baax a baax, di la waxal ne ameel nañ la njukkal, te heure bu ñu jullee ñu ngi lay defal dog. Yàlla sàmm la te aar la, may la gudd fan gu ànd ak wér, nga gën a sopp sa wéeruwaay Serigne Fallou Mbacke ak sëñ Jili Fata. Damay gis nga di ko dugal lu bari. Yàlla na Yàlla guddal fanam moom it te yokk wéram, incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdou Lo, ñu ngi ziar ba di la jaale nga témoignage boo def ci imam Khalifa Lo bi fi jóge, sa waajur.
Waaw Cheikh, góor gi moom noonu damay jàpp ne jógu fi, Yàlla xam na ko. Waaw, ndax li tax may jàpp ne jógu fi, rooxam chaque jour rek ñi ngeeg moom. Waaw, ñi ngeeg ruux gi. Kon jógewu fi. Dañ ne maanaam nit koo xam ne dem na te am lum fi bàyyi lu ko mat sëkk, kooku soriw la.
Macha allah.
Ci kaw nga xam ko wala ci kaw nga bañ koo xam, ci kaw nga nangu wala nga bañ a nangu. Mais moom mi dem xam na ne ñi ma fi bàyyi mat nañ ma, donte sax dabuñu poussière am, mais ñi ngi roy ci ay tànkam te duñ ko dab. Ndax koo xam ne da nga daan dem génn sax ma dem marché ñëw julli ñaar raakaane Yàlla sant naa la ci sant gi nga ma may ma dellu si ci kër gi, te am na ku dem fu ma gën a jege te munu faa dem. Xoola ko yegg foofu ci Yàlla, yegg ci Yàlla foo xam ne nekk hôpital di naafila li nga daan naafila, yegg ci Yàlla foo xam ne da ngay ñëw doo mën a taxaw di fay bori julli, di fay bori wert. Kooku nit ku baax moo koy def, nit ku yegg ci suñu borom moo koy def. Kuy dem na fi ma jëm ragaluma fa, kooku am na lu xew, moom xam na ko. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na tëraayam bi sedd ci barke yonente bi, incha allah.
Ku fa fekk ku fekk tam aar njaboot gi bu baax a baax. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, kooku moo di sëñ Abdou Lo. Bu leen neexee nga ne Abdou Lo, émission bu mën di def, boo duggee boo bindee Tektal Abdou Lo rek di nga ko gis ci YouTube bi, muy def émission yu neex yu am solo bu baax a baax a baax. Ndaw defal 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99. Abdou Lo borom distance, nekk ci Géejawaay ak Louga, Ndamloo kër Giri, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Lim lay liggéeyal nag du question dafa nekk Géejawaay dafa sori wala dafa nekk Louga dafa sori. Jumtukaay yi agsi na ci noo xam ne que foo man di nekk mbir yi fekk la fa ci lu gaaw, lu mën a nekk la, lu bokkut ak distance bi. Abdou Lo, yow da nga yor bul tontu mooy lan? Bul tontu loolu fan la jëm?
Seex.
Waaw.
Jamono ji comme ni ma la doon wax rek.
Waaw.
Niveau bi chaque jour day gën a aju.
Day gën a
Te wàllum ñaan dafa laaj gëstu. Maanaam gëstu gi mooy nga dem li nga xamul woon nga jëm ko gëstu. Maanaam gëstu garab ba xam garab gii nii mën naa cee def nangam, nga testé ko ba affaire bi leer nga doog ko jëfandikoo. Te man noonu laay dundee. Parce que sama principe mooy li may liggéey dama koy jox àq. Ki ko war a dagg moo koy dagg. Ki ko war a jëfandikoo moo koy jëfandikoo. Te garab gi ma lay wax nii, mi ngi ci sama saak.
Mën naa la ko wan. Ki koy dagg du doon góor.
Du doon góor.
Waaw, maanaam loolu tey loo mën a wuti ak ku mu mën a doon, boo jàkkaarloo ki nga xam ne mooy liggéey affaire bi, li nga bëgg incha allahu rabbi daf la koy defal.
Waaw. Ah.
Ci kàttanu kooku kay amul sax werante. Maanaam dama ko testé bam leer na ma ne lii may wax nii dafa am, parce que testé naa ko, testé naa ko, mu leer nañ.
Nee na ki koy Mu leer nañ.
Moo tax ma ñeme koo assurance, ma ñeme koo joxe ci assurance ne lii boo ko defee Yàlla defal la tawfiix. Mi ngi nii, kii beneen affaire la. Kii maanaam ki koy dagg du doon góor.
Waaw. Ki koy doog du doon góor, jigéen lay doon.
Waaw, déedéet, maanaam koo xam ne maanaam daa judduwaale yomboog pour mu leer, kooku moo koy dagg.
Daa judduwaale yow.
Da ngay wut kooku fay ko lu ko jar, mu daggal la ko nga jëfandikoo ko.
Waaw.
Te garab gi yow mi nga xam ne yow yaa koy joxe, yow yaa koy dëbb, keneen du ko dëbb, parce que liggéey da nga koy jox àqam.
Yaa koy Da nga koy jox ak.
Mais képp koo xam ne yaa ngi wuti dara ci nit mu të ak ku mu mën a doon, ñëwal ma jox la ko nga xool.
Bul tontu ci lu mu jëm moom.
Incha allah. Bul tontu moom ci wàllu maanaam laaj nit rek. Comme tey bu la nit yoreeloon bor nga bëgg koo fayee ko, wala tey nga bëgg ñu lebal la xaalis, te ki yor xaalis bi mi ngi toog yor xaalis lànk bañ laa lebal, wala tey nit ki yore la xaalis bari bañ laa fay, boo ko laalee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko jubee bala ngaa yegg si mu dugg ci saalam génnee jox la ci kattanu Yàlla.
Laaj
Gaa yi seen coffre-fort yi xam nga soriw leen.
Génne jox la. Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
La ilaha illallah. Mais foo lijjantee ku judduwaale yow ku waaw waaw.
Waaw Seex, loo gis man am naa ndomba goo xam ne sax ki koy aw doon góor. Loolu loo gis rek maanaam yow mi ciy liggéey bu la jaralee di nga dem lijjanti ji kooku, indi ko moom mu defal la yow li nga bëgg, parce que da nga koy fay.
Waaw. Lijjanti ci lool. Da nga koy fay.
Waaw, te moom nangu na ne lii dal na ma, ndogal Yàlla la, nangu naa ko. Kon boo ko fayee mu defal la ko, wàññiwul dara.
Jeex na.
Waaw.
Incha allah. Kon daal loolu mooy bul tontu.
Waaw, bul tontu ci kàttanu incha allah.
Toogal fi toog fi nga toog rek xam di nga jot sa xaalis. Incha allah bu tàngee rek ñu ñam kilim. Barke Rasulaay ah.
Maa la ko wax.
Sëñ Abdoulo, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax, bul tontu. Léegi dafa am beneen bu tudd tamit ah, biteel na leer. Na leer.
Waaw Seex,
Wàllum ngóora nga ne na leer moom nu mu demee nga ne ci wàllum ngóora tax a jóg.
maanaam na leer ci wàllum ngóor a lay dox. Na leer bi mooy bala ngaa dem na nga tàggu.
Na nga tàggoo.
Loolu mooy na leer.
Na
Maanaam bul jóg rek jël ko pare def direct ci sa soxna te tàggoo, parce que boo ko fekkee seetul rek di nga def musiba.
ah, di nga def musiba.
Waaw.
Aha.
Waaw, boobaa moom boo moytuwul guddi gi doo fanaanoo jàmm, doo fanaanoo salaam, te loolu wóorul. Bala ngaa dem tàggool ba pare doog a dem.
Wóor loolu wóorul. Waaw. Ana moom mi ngi fi.
Mi ngi nii.
Na leer.
Na leer a ngi nii. Kii moom Seex, képp ku ko jëfandikoo ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ah am, mais kenn du ko rax nag moom.
Waaw. Na leer. Alxuraan la. Ah.
Man maa lay jox li ma lay jox, amul rax.
Amul rax.
Kii boo ko gisee xam ne du ndox kese.
Du ndox kese.
Waaw, am na yeneen yu mu àndal.
Ah.
Waaw, yoo xamante ne man maa kii da nga koy naan.
Nit ki lu mu koy def da koy naan rek. Naan rek.
Waaw, mais doo ci naan lu bari, par kubéer gi rek ngay jëfandikoo.
Par kubéer rek lay naan.
Mais am na lu muy àndal loo xam ne secret lay doon ci kàttanu Yàlla.
Secret lay doon. Ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ndax damay bañ ñu pirater ko, parce que pirate kat yi dañoo bari.
Da ngay bañ ñu pirate.
Comme gars yi léegi kaset yi jeex na, sëriñ yi la ñuy pirate.
Pirate kat yi ba kese di jeex. Dégg ngeen ko kon ah. Wàllum ngóora lii bu ko nit ki jëlee ñaata fan la koy yóbbu?
Non, kii moom Cheikh, maanaam boo ko jëlee une semaine ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, loo tële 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 di nga mën dara moom ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Waaw. Déedéet, maanaam date bi la kañ lay jeex? Maanaam
Maanaam date bi moom ak kii assurance la, boo xasee ba jël ba biteel bi jeex, kooku assurance la ci kàttanu Yàlla, jëratul nga koy jël.
du ko soxlaat. Maanaam ku jël butéel bi ci du ko soxlaat ci àddina.
Jëratul nga koy jël. Déggoo li ma la wax, kii buñ la mixé li ñu lay mixé ba jox la ko, te lépp nag génnul ci Alxuraan.
Génnul ci Alxuraan.
Waaw waaw, aaya xuwa yaa ngi ci yeneen ak yeneen a ngi ci yoo xam ne dañ koo booleeg, maanaam lépp ci wàllu kàttan lay dox, te ci Alxuraan la jóge.
Naan daal te kàttan lay doon ci Alxuraan la.
Waaye am na ndox mu muy àndal moo xam ne amul fii.
Ndox mi amul fii.
Waaw.
Fu mu am jidda wala
Non, loolu ay code la.
ay code la.
Waaw.
Kon dégg ngeen ko daal moom dafa tëb rek dal ci ngóora. Kon butéel bi baa yor nga ci yoo xam ne ko waaw waaw waaw.
Cheikh, kii non, moom fi mu toll nii testé nañ ko ba pare, mais liñ ci defar nii bariwul.
Testé nañ ko waaw bariwul.
Waaw, mën naa ne fi mu toll nii moo doon wax ñetti biteel laa ci yor yoo xam ne nii yu assuré la, yoo xam mën naa ko jox nit nay leer, parce que damay bañ gaa yi di ma woo naan la Cheikh sa waa ji sa waa ji, fekk ñëwagul.
Waaw. Yu assuré la. Ah, kon nit ki na ñàkk mu jox di la woo. Déedéet, mais émission bi bu paree kon di ci yor 1000 de.
Waaw, bu paree moom ci kàttanu Yàlla danañ lijjanti.
Ñu yor ci 1000.
Mais présentation dafa baax ci nit ki li muy liggéey, parce que indi ko teg na lii mooy lii, loolu tamit dafa baax, parce que yoon la nit ñi xam lii mooy lan.
Waaw. Dafa baax ci limi limi. Léegi doo cund aay yi nga ci dugal tuuti nga wax wala jaru ko waaw.
Waaw Cheikh, maanaam aaya xuway yi nekk ci Alxuraan boo ko boolee am nañ benn baat boo xam ne moo gën a gudd ci Alxuraan nga def ko ci, am nangam ak nangam ak nangam, ñetti ndox yoo xam ne nii bokkuñu, maanaam non maa ñetti ndox yoo xam ne, waaw, ñetti ndox yoo xam ne teen lay doon, mais bokkuñu dëkk bu ñu nekk.
Xooy. Baat bi est-ce que du la ya as ma bañ a wax. Ah, mayam foofa. Bokk ñu dëkk bu di nekk.
Waaw, mais teen yi nag benn bi bu të lay doon.
Waaw. Bu të lay doon.
Waaw, teen boo xam ne gas nañ ko ba sonn amul ndox, dafa am loo fay jëlee ci biir.
Tee bu të mooy tee bu nu të. Ah.
Seex, li ma lay wax nii du gàllaaju xale de.
Kon lii daal du gàllaaju xale, dégg ngeen ko kon waaw.
Seex, Seex, góor gi defal nañu lépp.
Waaw. Barke Rasulullah. Ah, sëñ Abdou Lo nga ne nee na kon wàllum ngóor daal butéel bi kon daal yow yoroo fii garab sax yu naan dañ ci rax garabu tubaab li Alxuraan.
Yàlla xam na ko, lépp la ñu defal. Waaw. Seex, man duma Seex, man duma ñoom duñ man.
Waaw.
Li ma la waxoon fii ba léegi maa nga ca.
Ah ah, kilim baa ngi tàkk, yaa ngi ñàkk sax.
Kalaame yi bu matee, déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Bu kalaame yi baree rek tëjal émission yi.
Kalaame yi bëri tëjal émission
Waaw, bu wax ji baree daal du man, bu jëf ji baree nag man, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Kon daal yow bii kan la dul, mais ñooñu yow moom bii mun leen faj
Non, man duma faj ko yow. Maanaam ku tële, koo xam ne daal tële na mënul dara, ku gaaw a yegg, koo xam ne leer na la sa soxna bu summee koo sax nga yegg, kooku maa ci ay.
bu tëlee ku gaaw a yegg. Ah, kon daal bu jëlee butéel bi dootu ko soxlaat.
Waaw, kooku amul werante.
Kon dégg nga képp kuy soxla ngóora di ko wër, Abdou Lo nee na butéel bii boo ko jëlee ah kenn mësu ko kii
Waaw, kii bu bees tàq la Seex, kii kenn mësugu koo testé, kenn nit a ko testé te nee na ma tabaarkal te dama ne ko nag na nga tàggoo bala ngaa dem.
nee na tabar ah na nga tàggoo.
Waaw, waaw,
Mu ne daal ku ko xas am xam naa peut-être ngi bëgg ku ko wàññil ci butéel bi ak Baye Mass ak yooyu docteur ñoom ñu jubati gars yi.
kii kay tabarkal la, kii kay tabarkal la Seex,
Ah léegi daal nee na bii moom ku ko jël à vie dootoo ko soxla, dootul nekk di laaj sëñ bu man ngóora,
macha allah. Walla amul werante, bu laajati ngóora dootoo laajati sëriñ ngóora.
dootul laaj sëñ bu man loolu.
Non non, waaw.
Kon daal yow yaa terminus fi nekk nii ci ngóora.
Seex, man du ma waxante, yow xam nga ma bu baax.
Waaw, fii la gars yi départ, fii la di gaare.
Maanaam ni ma xoromoo, billaahi noonu laa tànge de, noonu laa tànge diine.
Waaw,
Man du ma maslaa.
noonu nga tàngi di doom mas la
Benn waay woo na ma na ma liñ lekk sama xaalis, ma ne ko lu ci sama yoon, sama yoon nekkul ci loolu di.
li sa wax dëgg mooy li ma waaw
Man ki la lekkal du man. Boo ne ma woon li nga lekk ci sama xaalis sax ma ne waaw.
waaw dëgg Yàlla mooy li ma naan kilifa
Man kay li ma man mooy nga ñëw ma lijjanti la sa soxla faju.
soxla faj jeex na.
Waaw, loolu laa man. Waaw.
Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax kii di Abdou Lo nee na ku soxla wàllum ngóora même ku nekk mag ba te doyalu ci waaw.
Seex, déggoo li ma la wax xanaa? Amal saa nangam. Waaw, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko jëlee sa aajo faju.
Bi doon day dugg frigo wala du dugg frigo?
Assurance kii bul déedéet, moom du dugg ci frigo moom, te du yàqu, te du am xet, du am dara.
Du yàqu te du am xet.
Non non, du am xet. Bu defoon 2 at du def dara.
Nit ki kibeer rek lay naan. Kibeer gi ban heure la koy naan? Heure bu ko soxlaa waaw ak bu waaj a tëdd ba keroog muy jeex.
Non, day naan bu añee ak buy waaj a tëdd. Waaw, bu añee ba mu def 15 minutes ak buy waaj a tëdd. Kii boo ci jëlee ñaari kubéer donc commencé yëg sa bopp fi nga toog. Waaw.
Léegi nag bu butéel bi jeexee nag li des ci dundam du ko soxlaa.
Yaa déggoo li ma la wax xanaa? Kii balaa jeex sax boo moytuwul yow yaa ca bopp yaay doyal. Nee naa la bala ngaa dem del tàggoo.
Jeex na.
Waaw.
Abdou Lo nee na bu del tàggoo kon nay leer ah. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax ñiy wër wàllum ngóora ah Abdou Lo moom moo wax loolu bu baax a baax a baax. Dafa am tamit beneen sungu bu tudd Foojaar.
Seex, maanaam kii moom la ñuy wax foo jaar.
Foojaar anam waaw Foojaar waaw.
Kii maanaam day ànd ak ñetti parfum yoo xamante ne nii beneen affaire lay doon. Kii boo ko maanaam boo ko laalee, waxuma la foo jaar ci koñ de, maanaam loo foo jaar rek dañ naan la yow foo jaar ba mel nii.
Foo jaar waaw waaw foo jaar ci koñ,
Maanaam foo jaar ba am alal, foo jaar ba tabax sa kër gi, foo jaar bay dawal oto bi, looloo ko tax a jóg ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
foo jaar ba mel ni foo jaar ba am alal, foo jaar ba tabax, foo jaar ba def ah waaw. Kon man xanaa naa tàqale koog luyaas léegi luyaas waaw waaw waaw.
Seex, déggoo li ma la wax? Seex, kii waxuma la luyaas de, man dafa am lu ma la waxoon. Nee naa la ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ci kaaraange am naa dog boo xam ne tànk maa ngi la ci defal, ku la laal moom bu soobee Yàlla dañ koy roy.
Ku ma laal wàcc.
Loolu amul werante. Xam nga dafa am benn kilifa bu waxoon ne ku laal, ku ma laal ci askan wi ma bokk, ku ma laal ku bokkul ci askan wi ma bokk, dinaa la rey jullee la dara du ma ci fekk.
Waaw. La ilaha illallah. Ah am na cër.
Kooku xam nga am na cër. Loolu ku ko wax am na cër. Ki la rey jul, maanaam nga dee mu duma la, nga faatu mu ñëw jullee la, denc la te dara du la ci fekk, dara du ko ci fekk, maanaam du ci am bàkkaar.
Dara du ko ci fekk, du ci am bàkkaar, am na cër de.
Kooku xam nga am na cër. Waaye gis nga kii ku ko laal, ah, waxuma la tàqali ko lu yaas, waaye macha allah.
Waaw. Di ngeen ko kon foo jaar ah bii nu ko nit kii laale moom sangu la.
Seex, maanaam gis nga garab gi, gis nga garab gi bu ma la waxoon fi mu am ak maanaam liñ ci am, li déplacé wu ba dem foofu te liñ ci am matul am mbuusu dërëm, ndax kii dafa naqareewut.
Ñaata fan la koy sangu mbaa du bëri? Waaw. La ilaha dafa naqaree.
Reen bi dong bala nga ko jot da ngay sonn, waxuma la ak nag xob ya fam ne ak xas mi nga bëgg koo boole yépp, boole koog yi nga xam ne moom moo nekk ci alquran, boole koog moom, bind koo pare boole koog moom. Waaw, raxas ko ci aliwo, boole ko ak moom.
Raxas ko boole ko ak moom.
Waaw waaw, Seex yi du liggéeyu xale, ñun duñ n'importe quel de.
Du liggéeyu xale.
Temps yi nag gars yi ñu baal ma, déplacement yee bari, xam naa appel yi bari nañuy woote bari nañ, ñi bëgg a jot bari nañ, mais nañ ma baal parce que déplacement yi temps yi moo xaw a bari moo tax.
Jeex na kon de. Waaw. Déplacement yi moo bëri.
Waaw,
Ok, mais daal moom ku xas encaissé xaalisam moom ña jafe jot gu du la ci boole.
ci kàttanu Yàlla ak mbaax, man mus du ma encaissé nit mukk te du ma jot.
Nii noonu.
Waaw
Nee na maanaam ñi mu jotagul ñooy kii, mais ku mu xas jot moom ab jaamam la, sab jaam lay doon daanaka.
waaw, jeex na ci kàttanu Yàlla incha allah.
Kon daal foo jaar ku ci bëgg day ñaq ñu xit bii moom pour yor alal la.
Maa la ko wax de Seex, yow dinañ la woo fi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man du ma waxan lu ma lay wax rek, nee naa la yaay témoin bi, parce que yow xam na kii yoo kenn.
Jeex na kon. Kon daal borom distance.
Waaw, sëriñ beeg client bee ci yam, ragaloo ci kenn, ku ne da nga koy wax li mën a ne.
Waaw dëgg de. Billahi. Jeex na kon borom distance.
Waaw
Nee na ku ci ñëw di nga am lu kawe njort.
Aw ma ci werante.
Borom distance.
Seex, lu ma teg fii assurance laa koy teg.
Assurance nga koy teg.
Waaw.
Jeex na kon. Abdou Lo borom distance, dégg ngeen ko. Kon ma jàllaat faneen. Abonné leen Tektal TV, bés burus bés kulas, émission bu ñëw ngeen am ko. Abdou Lo borom distance moo nekk ci émission bi di aj niveau bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi ñëwoon ci rab distance. Faj rab distance, waaw.
Xam nga man lu ma la wax day am témoin.
Day am témoin.
Faj rab distance dañ ma boole ak nit. Maanaam dama lay woowal ki nga xam ne moom moo ma boole ak nit ki, ma faj ko distance, rab bi toog wax ak jëkkër ji.
Rab bi toog wax ak jëkkër.
Barki Alxuraan.
La ilaha illa.
Billaahi wallahi taalaay. Billaahi. Li ma lay wax du caaxaan.
Abonné leen Tektal TV.
Déglul kii mu témoin la ci rab boobu.
Ousseynou Ly, allo, maaleykum salaam.
En direct laa la koy woowal.
Yow Momadou nga tudd, waaw.
Moo fi nekk di
Abdou Lo, nu mu defoon? Daa am koo ko boole woon ci faj rab.
Waaw, affaire bu yéeme, histoire bu doy waar, bu jéggi dayo.
Ah.
Waaw.
Histoire bi nu mu demee?
Sama xarit bi daal, jabaram dafa am problème mu rab.
Waaw.
Ay ati ati, depuis temps say ba du am bi.
Ah.
Waaw, mais nag moom bi mu dajee ak moom daal, bi ñu waxtaanee ba jiboo.
Waaw.
2 fan. Su ma juumul, si ñetteelu fan bi affaire bi tàggalikoog moom ba faw, ba fi mu toll nii. Dërëm wokkaatu ko.
Da ko faj distance quoi.
Doy waar.
Waaw.
À distance. Jox ko dara.
Jox ko dara.
Bi ñu ko yónnee sax. Garab yi ñu ko yónnee sax muy si man te yeggagul, ndax dama bindu ba boog léegi. Mais li ci gën a doy waar mooy affaire bi, coïncidence yi mu àndal. Parce que rab bi day nekk bi mu daanelee, bi mu ko bi sëñ bi nekkee di faj, commencé fajam. Rab yi daal daaneel ndaw si. Ndaw si commencé wax di wax daal ni ñoom dañuy dem attaqué ji sëñ bi, parce que sëñ bi xale bu tuuti la. Ñoom si lim toog, ñoom ñu di ko gis. Après sama xarit bi di woote, di woo sëñ bi pour expliquer ko loolu. Ndekete sëñ bi envoyé na ko vocal, ndekete rab yi ñoom song nañu sëñ bi. Ci soppaleeku nekk beneen jëmm, nekk nag, suma juumul, nag bu ñuul.
Nag bu ñuul.
Sëñ bi mu bëgg ko. Waaw, mu bëgg ko, mu daal di fële. Mu sëñ bi envoyé na vocal sama xarit bi, sama xarit bi woo ko di ko wax ni gars rab yi ne nañ ñu ngay song si. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais affaire bu doy waar, mais bi mu si pare daal lañ pare.
Ba léegi mi ngi si jàmmam.
Sama xob xarit bi ba léegi nii, sama xarit bi musul woon a xëy ba ngoon te xelam dal ci këram quoi. Tout le temps problème, problème, problème. Mais depuis jour boobu noonu bi rab bi mu bëkkee rab bi ak xar ak nag oto boobu léegi daal man affaire bi ni mu kiiwee sax ñun daf ñoo jaaxal ba tey. Waaw, mu nekk daal affaire boo xamante ni gaaw faj gi gaaw na gaaw boo xamante ni jaaxal nañu, yéem nañu loo xamante ni mosuñoo yéem. Man loolu daf ma jaaxal ba tey, équation la sama bopp.
Macha Allah.
Mu demee nag.
Macha Allah. Kon daal xewal ah.
Côté googu, côté faj rab bi moom, wax dëgg Yàlla. À distance, non, c'est extraordinaire.
Te sa digganteeg Yàlla lii nii la demee.
Billaahi, bu fekkente ni li mu demee yëpp sax, su ma ko expliqué da ngeen gën a yéem.
Du fi xaj wax ko, baax na kon.
Parce que du fi xaj. Mais sama digganteeg Yàlla dara jaralu ma sama dama feebar, xaw ma ndax dinaa jóg si feebar bu feebar wala duma ci jóg.
Waaw, Yàlla nga wér ak jàmm.
Mais li ma lay wax nii, nii la demee.
Ah, kon ku mën loolu xanaa mën na laa yëkkati léegi feebar bi wala ah Mamadou? Xanaa di nga ko yëkkati léegi.
Seex.
Doxul ci moom mu tane léegi voilà.
Moo xam na. Seex.
Waaw.
Maanaam lu amul seede dafa baaxul. Xam nga kii rek doyul.
Waaw.
Dama lay woowaatal borom, maanaam waa ji nga xam ne moom mooy borom këru ndaw Moom laa lay wool, ndax maanaam lu amul seede baaxul.
Borom këru ndaw si.
Xam nga lii rek seede la. Mais dama lay woowal ki nga xam ne moom mooy borom këru ndaw si, moom mu wax nga dégg. Parce que ñii nekkuñu sax Sénégal.
Jeex na.
Barke Alxuraan.
Toog leen foofu di dal ci ñiy génn ci internet bi rek ngeen xam. Tektal TV ñun daal ci preuve lan soxla.
Waaw.
Dëgg.
Lu ma lay wax rek, jàppal ne dëgg laa la koy waxee. Ndax gëm naa ne sama baay ja nekk ci bàmmeel gënuma ko te fa laa jëm. Kon nag lépp lu may wax rek naa ngege naa yoog sama loxo.
Jeex na.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Sayer Fall nuyu nan la Espagne.
Aywa, ñu kon ne mi ngi sonné, dana jël.
Mi ngi dana jël.
Waaw, incha Allah.
Bu jëlee ñu kii ko. Léegi kon ñu jàll faneen.
Incha Allah.
Le temps bu kii rek ñu def ko signe bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Léegi sunguf foo jaar lan jóge ak biteel na leer ci wàllum ngóora. Léegi nag dañu ñëw ci rab distance nga àggale ci.
Seex.
Mu rab yow xam baadu benn boobu rek da nga koo tànnat wala yor nga yeneen ci rab?
Waaw, waa ji jël na sax.
Jël na.
Waaw, léegi pour nga.
Maaleykum salaam, waaw. Kilifa gi sëñ Modou. Waaw, sëñ Abdou dafa am fu mu jaaroon ak sa soxna ci wàllum kii, ci wàllum rab. Allo. Waaw, man la Cheikh Talib, dañuy def émission ni direct, mu ne dafa am fu mu jaar ak yow ci sa soxna daal ci wàllum rab.
Mu histoire bu yéeme nu mu demee noonu.
Waaw, soxna si de, lu jiitu sax ñuy xamante ak sëñ Abdou.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, fu ne jaar nañ fa, fu ne dem nañ fa pendant presque 5 ans voire 7 ans, man na 7 ans. Waaw, léegi.
Yow ba dëkk nga dëkk?
Yàlla dogalee ñu, man fi mu actuellement nii maa ngi Mali.
Mali, ok, aha.
Mali laa nekk nii, Mali laa lay woowee nii.
Waaw, nga ne léegi àggaleel, waaw.
Voilà, mais bi Yàlla dogalee ñu xamante daal. En une semaine. Je te dis en une semaine, matu sax une semaine. Ci la affaire yi kii quoi, ci la affaire yi daal, ci la ci suñu borom def sutura daal.
Def sutura.
Benn problème. Waaw, man nag mu jóge ca daal, affaire bi yéem ma lool waa ji de. Waaw.
Moom rab bi lan la ko doon yàqalee, soxna si?
Waa, daf ko doon sonal trop nag, des fois toog jekk saa ji génn kër gi, xam nga. Wala muy jekk saa yi mel ne dañ ko xiital ci borom këram, mu koy indil ay jafe-jafe, wala mu ne muy bëgg jël dara di la ko tóor. Xam nga, wala muy mel ne ku lay agressé. Waaw. Ay mbir yu yéeme daal, wala mu jekk saa yi rek, xam nga, génn dem. Koo xam ne da ngaa yor njaboot, da ngaa yor ay xale et tout. Day nekk insécurité boo xamante ni bi daal sa xel du dal.
Mais depuis mu faj ko ba léegi amatul benn problème.
Waaye xoolal instant yi mi mel ne ku dara musul jot. Man damaa yéem sax. Waaw. Instant yi mi ngi mel ne koo xamante ni problème.
Te lépp da ko def ci distance quoi.
Ah.
Ma ne lépp da ko def ci distance.
Lépp à distance la. Man si ñàkk mosuñoo gisante li may wax ak yow nii. On s'est jamais vu.
La ilaha.
Ci ay photo laa koy gis. Wala bu may dégg turam bi quoi, mais mosuñoo déggante bët man ak moom.
Jeex na. Jërëjëf, kontaan nañ Fall, jërëjëf.
Waaw Cheikh. Cheikh.
Waaw.
Xam nga, maanaam nit buy wax day wax lu leer. Man ay layam layam yi man nekkuma ci yooyu.
Xam nga man léegi xam nga Damaa yor question pièce.
Waaw
Xam nga sànq wax nga nee na nekkul Sénégal.
Waaw.
Ma test kii, ma ne ko foo nekk, ban dëkk, mu ne Mali.
Waaw.
Comprends nga kon loolu.
Xam nga man, non, man Cheikh.
Waaw.
Du ma wax nit ne ko defal ma témoignage, man ruus naa loolu ci sama garaat man.
Billahi.
Barke alxuraan, bis bu ma ko defee rek keroog Yàlla nañ ma suul.
Mais noo ko defalee moom da ngaa toog.
Cheikh, man xoolal.
Joxoo ko mu naan, joxoo.
Cheikh, gis nga kii.
Waaw.
Lu ma ci bëgg am ko ci.
Lu ci bëgg.
Kii garanté la am. Lu ma ci bëgg ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ma ko dogo ci barke góor gi mu defal Incha allahu rabbi, ndax kii li ci nekk kenn mun laa wax nu mu toll.
Milliardaire kenn. Waaw.
Kii su ma la maanaam tey su ma seetee ba xam rab bi la yàqal ci ban giir la bokk. Man mën naa koo xam.
Waaw.
Xam fan la bokk, ndax nit fekk na rab na ko bàyyil diw mu bañ, mu rendi ko, bind ci deret ji leetar, yónnee ko kooku na ko takkal ndaw si.
Waaw, barke rasul.
Loolu yàgg na fi. Te yooyu mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Waaw, mais nan ngay def ba am ko? Loolu mooy problème bi, parce que faw nga sonn.
Ak boo ko amee nan nga koy sàmmee.
ñàkk bu baax ak Boo ko amee nan nga koy sax, nan nga koy utiliser? Parce que Seex, am na dog yoo xam ne waxtu la. Am na dog yoo xam ne 2 minutes la. Am na dog yoo xam ne 3 minutes la. Am na dog yoo xam ne nii 5 minutes la.
5 minutes la.
Nga door ko mu daanu.
Nga dóor ko mu daal.
Waaw, parce que ñoom nee nañ lan moo tax xale bu ndaw koo xam ne da xool, dégg nga lim la wax, saybatul hamdi. Kooku man bi ma koy seetaan maa ngi raam ci télé nii ñuy wax saybatul hamdi, saybatul temps yooyu ba léegi ndaw saa ngi faju. Te boobu moom xale la, barke alxuraanu karim. Yàlla defal ma ci tawfiix goo xam ne dama koo dóor dog bi rek Yàlla saafara ko.
Saafara.
Billaahi, rab bi ñëw na ma boo defee sarax nangam ak nangam nangam ma bàyyi ko, mais samay sët nee nañ ñoom duñ ko bàyyi.
Duñ ko bàyyi.
Waaw, mais ba ma jaaraatee fa ma jaaraat ak moom, ñoom ñoo ñëw taxaw daan ne ma bàyyi nañ ko, liñ bëgg mooy jébbalu doon sa taalibe. May leen soxlawuma taalibe boo xam ne iblis la.
Iblis la.
Waaw.
La ilaha illallah.
Cheikh, affaire yi du caaxaan de.
Barke rasul.
Liggéey la laaj de.
Ci rab yi sax.
Liggéey la laaj de.
Liggéey la laaj. Barke rasul. Kon léegi képp ku amati far rab, cor rab te tayee sangu tayee takk en Distance.
À distance laa la koy dindil. Mu woo la na la dindi na ko.
Jeex na kon. Kon dégg ngeen ko, Abdoulo nee na ku rab sonal la rek moom dina ko dindi ci distance, mu woola ci kurus la koy dindee, nga am lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax a baax. Abdoulo. Barke borom distance.
Cheikh. Cheikh.
Waaw.
Mais man damay laaj.
Waaw.
Sëriñ nit la wala lan la?
Sëriñ.
Waaw, ma xam nga yow da nga may poser question.
Waaw.
Mais dama la poser benn question: sëriñ nit la wala lan?
Waaw, man nit laa ko jàppe de man.
Waaw, xam nga lu tax nag nga jàppe ko nit?
Waaw.
Maanaam dafa am ñoo xam ne pour ñoom sëriñ bi wurta dëkk ci néegu ñax.
Warut a dëkk ci néegu ñax.
Sëriñ bi ab man waruma sol tiset génn.
Warut sol tiset génn.
Waruma sol jiin génn.
Waru ñaaw.
Mais affaire bi du foofu. Chaque jour nga gis fi koo xam ne day naan bay tërëf te billaay bu ne laa doo fanaan, doo fanaan.
Parce que Yàlla defal na ko tawfiixu martaba boo xam ne muy gis lépp di xam lépp. Am na ñoo xam ne buñ toogee ak yow xam li des safar.
Du xam lépp. Billaay.
Nit def na ko ba taay gis nit muy dox mu ne kii de dangu dëjëm a ngi nee di yeewe.
Ndeysaan.
Loola am ay nit ñu bari gis ko suñ dëkk ba tay, suñ wetu dëkk am na ko fa doon def loo xam ne bu la gisee naan temps de fan moo la dese. Ba mujj ñu tere ko yooyu parce que yooyu baaxul.
Ñu tëral.
Mais am na yoo xam ne kenn du ko wax, mais da nga koy gis xam ne nit ki lii ak lii ak lii. Mais man su ma gisee ci yow loolu, buñ ma ci wanee sarax dama la defal sarax nangam de.
Da war sarax naa.
Boo ko deful nag loolu daal may la waxoon naa la ko.
Waxoon naa la.
Jeex na.
Jeex na, man daal milliardaire ki moom gaaw.
Incha allah.
Incha allah.
Waaw.
Nga dogg ci ba Yàlla doon wér du 5 minutes sax boobu bañ a gudd.
Kàttanu Yàlla.
Bindal bindal maire boobu bu dee mun bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle mu nopp, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Abdou Lo bi nga xam ne que dafa yor ngóora buy dañ à vie, yor tamit butéelu na leer mooy ngóora à vie, sungufu foo jaar boo xam ne que da ngay gaaw yor bu gaaw, ak tamit rab distance mu faj ko fi mu toog, doo sangu, doo takk, doo sóoru. Moo kooku mooy Abdou Lo. Defal 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99. Abdou Lo borom distance nekk ci Géejawaay ak Louga, ndaam loo kër giri nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Ñaari numéro yépp nag am na WhatsApp, da ngay insister bu baax pour nga
77 865 bi. Ku ma bëgg a jot directement ci ngay woote incha allah.
waaw
Appel normal.
noonu boobu waaw appel na, waaw mu da nga gën a gàtt foo daal di gàtt nga woo ko WhatsApp rek nga insister, boo ko jotul nga woote waat rek ndax wala nga vocalaat mu nekkaat ci kaw bu baax a baax a baax a baax.
Am na WhatsApp mais bu dee vocal bi na gën a gàtt incha allah.
Abdou Lo borom distance, Abdou Lo borom distance. Léegi nag même bu nekkee Louga wala mu nekk Géejawaay, nga sori nga ñàkk sori, boo dugalee xewal gi daal ba ngeen wax ba pare, fu la neex bagage yi mën na la fa fekk. Léegi jamono ji jumtukaay yi avancé na. Beneen bi Abdou Lo, bopp naat buñ sox nag nga ne da nga ko yor bopp naat buñ sox.
Non, bopp naat maanaam Cheikh, xam nga li ma la wax sànq rek na la nit lu muy wax dafa war a am preuve.
Waaw waaw, preuve dëgg.
Mais xam nga jamono ji bari na ñoo xam ne li ñuy wax duñ la sax woon preuve bi, dañuy wax noonu rek mu yomb, mais wax dafa yomb.
Duñ la woon preuve
Mais boo xam nee nañ la nit bu waxee nga naaw ko, mais bu jëfee nga xeeb ko.
dafa yomb nga xeb. Waaw, wala mu wax
Man dama lay wax nga naaw ma, ma jëf nga naaw ma, parce que loolu laay dund te loolu laay dox, te xam-xam dama koy gestu.
nga naaw, jeex na kon.
Mi ngi nii, kii benn la fi woon, dem na ci ki nga doon waxal léegi, ca la ci moom la dem direct.
Waaw waaw, ci moom la ne dem.
Te boo ma ko joxee ba léegi dégg nga li ma wax.
Ah ilaha illa, bopp naat a ngi ne boon sox.
Xam nga lii yéeme na Baye Mass, kii xale du ko takk de, maa la ko wax.
Ah moom ngeen gis ni ne bopp naat, bopp naat buñ sox. Ah mais léegi bopp naat buñ sox ba pare lan mooy njëriñ bi rek bu ko def?
Waa kii Seex, maanaam day dox ci wàllu kaaraange goo xam ne ku la liggéey nga lekk ci ceebam.
Waaw, kaaraange ku la liggéey nga lekk ci ceebam.
Nag dëjëm bu la liggéeyee, même boo nekkoon Europe, Yàlla dana la indi ba Sénégal nga lekk ci ay ceebam delluwaat Europe.
Waaw, delluwaat.
Waaw, kii place boo ko takk jinne du jaar, rab du jaar, saytaane du jaar, ku bon maanaam kuy ñëw di naxaate ñii lekk xaalisu jàmbur yi, kii moo ay ci ñoom.
La ilaha illallah. Waaw, jinne du ja kii mu ay ci ñoom.
Waaw, boo fa duggee ci kattanu Yàlla ak baaxam, maanaam boo ñëwee ba jub place day mel nañ laa tourné, day mel ne maanaam da ngaa gis leneen lu bokkul ak yow place bi nga jëmoon.
Ah waaw, boobu waaw
Waaw, ku ko laal moom ah di nga xam ne laal naa bagage yi mag de.
dina la laal bagage yi mag.
Waaw
Jeex na yow kon bagage yi bi ba du gaaw primé nag nga jékki-jékki. Waaw,
Cheikh, non man du ma def yooyu, du ma dox ci yooyu. Non non Cheikh, maanaam Cheikh, boo déggee données day changé, mooy man bari na garab yoo xam ne dama ko doon liggéeyee, du ma ko liggéey, liggéeyatuma ko.
ah comme li nga naan ba données yi day changé quoi, mu changé nag. Waaw waaw,
Damay defar yeneen, dem gëstu yi leneen xam-xam bu bees tàq indi teg, parce que du chaque jour rek nga añee ceeb, bu yàggee nga ne soxna changé.
comme mën a dégg daal Abdou Lo 2023 mooy gën a ay Abdou Lo 2022,
Abdoulaye 2022 bi nag moo gën a tàng, moo gën a ay,
mais bu 2023 mooy gën a ay, bu 2024 gën a ayaat, bu mars tamit bu avril la koy gën a ay, bu avril bu mai koy gën a ay.
maanaam bu ñëw rek day gën a kii incha allahu rabbi. Maa la ko wax te yëpp day primé.
Barke Rasul Abdou Lo, dégg ngeen ko, barke Rasul Abdou Lo bu bees tax sëñ Fallou Mbacké Diop yéemu na, ah Petit Sow waaru Baye Mass yéemu, ah barke Rasul yaram bi dafa tàng.
Cheikh, li ma lay wax nii sama yaram dafa tàng sax, barke alquranu karim.
Léegi nag ñu ñëwaat ci fuuf, sungu fuuf nag boobu nag.
Waaw, fuuf moom Cheikh, maanaam même budul dara sax
Waaw, fuuf bu dul dara.
boo ko defee ci kër du bari jaan lu mu fay dugg, saytaane du fa dugg, defkatu lu bon du fa dugg.
Waaw, jaar. Waaw,
Mais boo ko booleeg sangam ak sangam ak sangam ba def ko ci kër, mooykat bu jub kër gi fa lay jaare dootu nekk góor ba ilaa yawmi diin, te nit du ko faj.
ah ah la ilaha illa mooy kat bu jub kër gi.
Kii képp ku ma ko defaral boole ko li ma koy booleel ci alquran, am loo xamante ne nii ci kii lañ koy jële, Ci mbaam, karaw mbaam lañ koy jële.
Waaw, Waaw.
Mais karaw gi day am fu muy nekk ci mbaam mi te du bokk couleur bi mbaam mi yor.
Ah, loolu sëñ bu ko bëgg a Waaw.
Doo ko xam de. Ci kàttanu Yàlla ak mbaam, bu kër goo ko def, ku fa dugg dana yomb te kenn du ko faj.
Ku dugg ca kër ga.
Day yomb te kenn du ko faj.
Déet, bu fa duggee déet.
Déggoo li ma la wax de, def kat lu bon, koo xam ne lu bon tey njaaloog sa jabar ak wala njaaloog sa doom, wala mu bëgg a tëdd ak sa doom, ba ilaa yawmil xiyaama dootu jugal.
La ilaha.
Nit du ko faj.
Kon moytu leen, moytu leen duxaan de.
Def katu lu bon kay. Maa ci aay.
Bay mas yaa koy tiital de ak bët yi.
Kii ngay Seex, kër gum dugg moom ku fa dugg xam.
Tiital nga, waaw. Ah.
Maa la ko wax, man du ma caaxaan.
La ilaha Waaw.
Ku ko jël. Ku dugg sa kër nag moo woo téléphone na ma waa nangam.
Mais ku nit ki nu mu koy utilisé lii?
Seex, kii bu da nga koy def ci kër gi rek.
Da koy wis ci kër Wis ko ci kër.
Dama lay boo dama am lu muy àndal. Dama la koy joxaat leen, da nga koy wis, li des nga suul ko ci buntu kër.
Bu ko nit ki wisee pare nag, ëllëg mu toxu fa nag.
Seex, amul boo fa tuxoo tamit loolu dafay nekk ba léegi de. Ku fa dëkkaat tamit bu fa doom dëkkee boo moyee moom noonu ngay def de.
Dafay nekk.
Waaw, fu mu xas ba dugg jeex na.
Bu dee waa ji ci boppam mooy kat bi nag.
Maanaam déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Maanaam bu dee waa ji mooy am na loo xamante ne nii tey bu jigéen ñëwoon na, ah man de sama jëkkër day mooy day def nii, kooku doo ko defaral loo xamante ne du la wax ne defaral ma loo xam ne day yomb, du la ko wax.
Waaw. Waaw, loolu la ko wax.
Du la ko wax, loolu la jigéen du la ko wax moom.
Kon daal ku wóoluwul jabaram nee na lii bu ak koo xam ne que tamit wóoluwul ay doomam ci góor ñi.
Waaw. Ah. Seex, kii bu nit ñëwoon sax bëgg a nangu sa soxna tey jii nga wis ko sa kër, bu fa duggee doot doon góor.
Dégg ngeen ko. Am na ndànk nag.
Maanaam tey nit ñëw bëgg a doxaan sa soxna, wala nit bëgg laa jaay doole nangu sa soxna, def ko.
Oh là là, kii am na benn waay bu nekkoon Allemagne koo xam ne que Samb la santoon. Benn ñag nangu jabar ja, waa ji di kii ko, oh là là. Samb bu sa xel demee ci man rek kon mu nga kii ko. Sa waay di doxantu ci mbedd yi ma yërëm ko guddi. Oh, ñag bu bon sax. Ah? Kon daal bii bu ko amee am jàmm.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Dégg ngeen ko, kon koo xam ne que dafa yor jabar bu bon wala ko yor doom yoo xam ne que da ngay am fréquentation bu bon. Waaw.
Seex, xanaa xamoo ne am na loo xam ne tey sa doom bu jigéen boo ko bindee, maanaam jël njiit laayam lu bees xooj ko ci mu sol ko, ku moy ak moom dootu doon góor.
Waaw.
Même boo bëggoon a moy ak moom sax doo doon góor.
Dégg ngeen ko kon. Kon bari na ñoo sànq na xanaa wala
Ah Seex, caaxaan baaxul,
caaxaan ba Yàllaa koy tere.
caaxaan baaxul de.
Dégg ngeen ko kon ngeen bàyyi laa taqrabu si
Laa taqrabu zina, loolu la Yàlla wax, bu leen sax jege bay laal.
bul jege.
Waaw.
Jeex na, yow yaa ngi ñaari soxna, yaa ngi ci ñett li wala
Non, man moom maa ngi ci ñaar fi mu toll nii.
ñaa ngi da nga doon wàcc ñetteel bi kon sëñ Moustapha la raw ko.
Waaw, ñaanal sëñ Moussa ma raw fi mu toll nii moom.
Ok.
Waaw.
Ah, da la fit xanaa.
Non, moo ma raw moom, noo xam na noonu lay demee. Waaw, moom comme sama rakk la, bàyyil ma jiital ko rek.
Mais xanaa dimanche yi di ñëw moom, mais xanaa dimanche yi di ñëw moom di nga jëngu.
Sama xarit la, man maa koy protéger ci lépp.
Man dimanche yi di ñëw xanaa di nga jëngu takk.
Waaw, incha allah Yàlla baax na.
Pardon. Pardon. Abonné leen Tektal TV.
Daa mel naa affaire.
Bés bu rouge, bés cloche, émission bu ñëw ngeen abonné. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Wally Seck abonné du force de. Ah, abonné Tektal du force, gis ngeen ni ko waxee. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Tektal TV moom xewal rek lu ma jox ma ñëw.
Cheikh, maanaam kii joxuma la nga ñam ne dama lay jox nga fóon ko nga xool. Waaw, kii boo ko fóonee sax maanaam lépp lu nekkoon ci yow jàppal ne lu deñ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, muy liggéey lu mën a doon.
Ah, kon instant bi damay am force. Ah,
Waaw, tisool yi nga tisool sànq moo tax may la jox ko fóonaat ko nga xool.
ma fóonaat ko. La ilaha illallah.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon fi nekk ku jëm ci man dara day fattu ji.
Yàgg na.
Barka Rasulaay, ku jëm ci man xam dara. Ah,
Kii Cheikh du caaxaan de. Kii tawarkaal.
jeex na. Kon daal ngeen bàyyi xel Abdoulo borom distance.
Waaw.
Eh, abonné leen Tektal TV de. Wally Seck ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci euro yu bari yim ñu jox ca Paris. Ba pare bañ a wax abonné leen Tektal. Wally waxal abonné la wax gars yi neen nga wax abonné leen Tektal. Tektal nag abonné bi du force, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, doo ci fay dara nag. Ñun daal njëriñ lan yor te àdduna benn soxla. Abdoulo borom distance. Kon léegi dañu ñëw ci beneen mbir boo xam da nga ko yor, muy cuuraayu rab. Cuuraayu rab ma dem.
Waaw Cheikh, kii moom ñëpp xam nañ ko.
Cuuraay rab, waaw.
Maanaam tey boo duggoon ci néeg boo xam ne jigéen dafaa ne mu leer na kii dafa amee rab, boo ko fa taalee da nga koy déranger.
Waaw. Waaw. Da nga koy dérange
Wallahi wal quran asim day génn, même bu nekkee ci kër gi boo ko fa taalee mu génn.
mu génn.
Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Képp ku rab sonal wala jinne wala saytaane, boo ko fa taalee mu abal la.
Mu abal.
Billaahi, même nitu guddi bu fa nekkee boo ko taalee mu abal la. Barke alquran.
Ci soliwaat naa de encore.
Kii du ay caaxaan de. Cheikh, déggoo li ma la wax xanaa?
Jàpp na wala?
Kii kay lépp lu ne boo ko kii lépp lu nekkoon ci yow ni nga koy def, maam jàppal ne tisooli boo tisooli rek jàppal ne mën naa nekk lu nekkoon ci yow luy génn ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ah, lii. Ah. Kon dafa am lu ma ne. Kon daal kon kon ki ma doon jéem a liggéey yaa ngi am problème en direct, yaa ngi yàqu na. Barke Rasulaay, maa ngi nekk ci force bu baax a baax a baax.
Cheikh, kii ay caaxaan de, duy caaxaan de, maa la ko wax.
Man dama am nit yu baax yi de. Ay ñi may ñaanal ak daara Alxuraan yi, ah ñaan leen bu baax rek sëñ Seexuna Diop, ñaan leen sëñ Muudu Diop, sëñ Seexuna Mbàkke, ah ñi ñaan daal bari, ah baax na ku jëm ci man dara da nga xam.
Ku la laal xam. Wallaahi
Kon daal léegi nag ñu ñëwal ci cuuraay rab bi àggaleen
Cheikh, maanaam comme ni ma la ko waxee rek, képp koo xam ne wàllum rab daf la sonal, man Cheikh liggéey distance sax laa gën a sawar.
ci nga gën a sax boobu doo fi nekk di naan GP
Billaahi wallaahi taalaay di jox nit muy sangu, parce que kooku man Dafa am ay garantie yu ma ci am yu war yu wóor yoo xamante ne su ma lu ma jaral jël suma kurus kenn du ko wax. Waaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waa cuuraay rab bi la insisté ci njariñ bi.
Waaw, kii mooy li ma la wax rek, kii njariñ li dafa bari.
Waaw.
Nee naa la tey bu nit nekkoon ci kër ñu di ko tooñ di ko jiiñ nitu guddi, boo fa taalee du fa taxaw.
Wa du fa taxaw.
Waaw, bu boo boyalee ba mu boy nga cof def ci, du fa taxaw.
Waaw.
Képp koo xamante ne ni rab da koo sonal, wala koo xam ne bopp buy mett da koo sonal, wala koo xam ne dafa am problème bu tëddee guddi di fatt wala yooyu, bu ko suuroo ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Mais boo koy suuroo 7 mètre percal ngay jënd, dafa am lu ñu lay jox nga sotti ko ci, boo paree nga doog koo muuroo suuroo ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Juróom-ñaari pen nga muuroo ko suul.
Bu dee bopp buy mett bu mat ay at, wala loo xam ne nii daf la dal mu nekk ay at, wala liggéey boo xam ne dafa yàgg ci sa yaram, boo ko suuroo sa waaw, incha allah ba leen.
Say te du ñëwaat bilende. Jeex na. Kon ngeen bàyyi xel Abdou Lo teg na ci table bi lu dëgër. Ah, barke Rasulaay. Abdou Lo, léegi dañuy ñëwaat ci samp bu mag. Samp bu mag mooy la.
Waaw Cheikh, maanaam xam nga samp, waaw samp bu mag bi mooy dafa am loo xam ne xale ak mag ñoo ci yem.
Waaw, xam na nga daan samp rek bu njëkk, mais lii bi samp bu mag bi la léegi. Waaw. Waaw.
Am na loo xam ne xale attanu ko, am loo xam ne mag attan na ko.
Aha.
Ndax ki toll ci am alal ak ki toll ci buntu àdduna bokkuñu. Xale bu tollee ci ndaw day dem jàngi.
Day dem jàngi.
Xale bu tolloo ci ndaw day dem jàngi.
Waaw.
Bu tollee ci wut mu dem liggéeyi.
Mu dem liggéey.
Mais am na yenn yoo xam ne da ngay dégg ñu ne la nit dal na ci wërsëg, diw dal na ci dara, ci wërsëg.
Dara.
Dal ci wërsëg boobu noonu nga yaakaar ne nen la. Waa ji fi aji woon xale bi France.
Gasama gasama, waaw.
Ah waaw, anam koo xam ne yow amoo woon sax këyit, amoo dara, ñu dem ba président di la recevoir.
Loolu waaw. Amoo kër, waaw. Xabila ba gën a ñàng sax. Xabila ba ngi nii, waaw.
Waaw, jeex na Cheikh.
Waaw.
Gis nga dañ na wërsëg fu ne lay jóge, mais loo gis rek loxaa ngi ci biir. Bari na, parce que déggoon naa benn kilifa bu mag mu ne jamono jii li nit ñi di rey ak li Yàlla di rey ak li oto yi di rey war nañ leen a natable.
War na leen lijjanti.
Nit ñi dañuy rey, Yàlla rey, oto yi di rey.
Doy na ah, doy na waar de.
Waaw, billaahi, xam nga yow xoolal kuy jéggi oto fiir ko mu dee, wala koo xamante nii dafa taxaw nii donc di oto jaar fiir ko mu dee.
Bari na
Mais am na dee yoo xam ne du naturel.
Du naturel. Afrique la nekk.
Gaa yi dañ lay rey léegi, suuli la nga dem toog ñuy lekk seen ceebu jën, du leen yàqal dara.
Dëgg.
Waaw,
Am na ñoo xam ne léegi moom rey nit comme rey sang lañ la yemale, du dara ci yow.
rey sànq lañ sax moo leen gën a jafe, parce que sànq lañ bala nga koo gis ba koy jàpp mën naa yàgg.
Waaw, mën naa yàgg.
Waaw,
Waaw. Kon ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Samp mag bi daal koo ko defal moom day am wërsëg.
ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu la nit liggéeyee faatu.
Waaw.
Képp koo xam ne nii defal nañ la samp bii, bu la neexee fu la neex daagul.
Am na ñoo xam du la liggéey, mais dañ lay yàq der ci saayir ba li nga war a comme.
Seex, maanaam Seex, déggoo li ma la wax de, dama ne la képp koo xamante ne nii am nga ko, na sa xel dal ci wàllu kaaraange, même ci wàllu ubbeeku na ci sa xel dal, parce que lii du jëfi caaxaan.
Waaw. Ñu sa xel dal. Ñu sa xel dal. Du yëf caaxaan.
Waaw, defal nañ ko ay nit ba tey, ñi ko am ñëpp dañuy laajaat ndax affaire bi mënoo koo dolli.
Mënoo dolli.
Waaw, ma ne la non, samp bi buñ la xasee ba defal nuñ la ko defalaat, jeex na.
Yow mosul samp dara ay bëy jaar fa sempi la nga sampoon wala yooyu?
Non non Seex, man du ma def yooyu, déedéet, yooyu ay jinneeg yooyu koy def.
Waaw. Ah, dafa wóor.
Man li ma yor dafa wóor. Waaw, turu Yàlla du moroom ay yor ay jinneeg yii nii nga yabal leen ñuy lànk ngay xeex ak ñoom, man doxuma ci yooyu de, ay neexalaate yooyu.
Ah, dafa nekk neexalaatee rab yeeg jinne.
Non non, man kay yaa may topp, mais duma la topp.
Ah, maa ko topp.
Yàlla lim bind doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama,
Jeex na.
kay jeex na.
Abdou Lo, dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Kon léegi samp bu mag bi ku ko bëgg dina ñaq, dina ñuqi moom it.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, waaye boo waxtaanee ak sëñ Abdou Lo rek mën naa oyof ci yow, incha allah,
Mën na oyof ci yow. Te nit ki mën na samp sampaale njabootam yëpp.
incha allahu rabbi.
Nga xam ne que ñaan yu baax yaa.
Maanaam loolu bu ñu la ko defalee, waxuma ñi doog a judd de, mais ku judduwaat ci ginnaaw rek da ciy bokk, dootu jar defaraat.
Waaw. Da ci bokk.
Waaw.
Dégg kon daal Abdou Lo, mën nga samp boo xam ne aar sa njaboot ak yëpp bu baax a baax a baax ba nga am jàmm bu baax. Abdou Lo, léegi nag dañuy ñëw ci xeeru rey, xeeru raay, xeeru raay, cangatu xeeru raay, xeeru raay fi train bi jaar, xeer yooyu.
Waaw, xam nga Seex, maanaam xeeru raay, waaw, fi terrain bi di jaar, xam nga terrain bu jaaree ci raay, raay bi du nuux de.
Waaw. Du nox de.
Waaw, jeex na. Nit bu boo lii nag boo ko sangoo, bu la nit liggéeyee day mel ne maanaam xeer wu mu sànni ab teng si bu mu sànni ci miir mu ñëwaat ci kawam, noonu lay demee.
Mu ñëwaat ci moom.
Moo tax ñu naan ko xeeru raay.
Xeeru raay.
Bu ko nit dóoree ci kawam lay delluwaat, day mel ne bal boo dóor rek mu delluwaat sa kaw. Maanaam Seex, maa ngeeg ndomba goo xam ne képp koo xam ne takk na ko, na ko nit moytoo dóor bal.
Waaw.
Boo ko dóoree bal sa loxo bi ci suuf la jëm, amul werante.
Ah, ki téere bal, ah, loxo bi day dagg ci boppam daal.
Maanaam déggoo li ma la wax de, maanaam ki la dóor bal bi loxo bi day wadd.
Ah, au lieu que bal bi wadd, mais loxo bee wadd.
Maanaam am na koo xam ne nii jotoon na koo essayé, jotoon na koo essayé laa la wax de. Te li ma lay wax nii, photo bi amoon nañ ko, Dinaa ko récupérer.
Ah, waaw. Kii
Déggoo li ma la wax xanaa? Maanaam ay témoin la am. Waa ji ñëw di ko essayer. Parce que ndomba googu dañ ne kenn du ko essayer. Waaw. Ci góor gu baax la jóge, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nekkatu fi.
Yow xeeru raay nga wax ñëwaat na ma ndomba.
Waaw, da ndomba gaa ngi nii, Cheikh.
Ah ok, yow.
Waaw, lu may wax man day am seede.
Mais xeeru raay lan doon wax, waaw.
Waaw, xeeru raay xaaral, après danañ ci ñëw. Bul laal. Dawal nii rek ma woon la.
Waaw.
Jarul laal, kii xawaatim bi la.
Ah ok.
Xaatim bi laa lay wan, waaw, du ma la wan kii bi, xaatim bi laa lay gis nga kii.
Waaw.
Maanaam yow lii loo ci xam?
Ni man waa baat yu ñu jiital la de. Allahumma salli ala
Cheikh, lii Buñ la waxoon liñ ci ñuqi, xam nga li nga da ngay ñaq di ñuqi.
waaw.
Kii buñ la waxoon liñ ci ñuqi pour jot ko. Baax na. Jamono ji assurance rek.
Assurance.
Boobul assurance dee ngay def ci àll bi de.
Rasulaay.
Waaw.
Assurance touriste.
Kaaraange ak assurance touriste.
Yow Assurance touriste.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw. Lu ñuy wax day leer. Waaw.
Mais kon ku ma bëgg a saraxe rek, Abdou Lo saraxe la de, barke Rasulaay.
Maa la ko wax.
Man du ma fi bàyyi ñu may sacrifier de, di ma saraxe de.
Mukk.
Abdou Lo laay jox mu protéger ma.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ku ma saraxe rek bëgg ma sacrifier mu kii la, ndax dama teg ci table bi lu dëgër. Barke Rasulaay, ah.
Waaw.
Abdou Lo kon daal.
Cheikh.
Waaw.
Cheikh.
Waaw.
Jamono ji kay li ma la wax nii.
Waaw.
Képp ku ma lekk sa avance, bu ma tëddee ma neexee nelaw.
Bu la neexee nelaw.
Waaw, parce que man xam naa li may def.
Xam nga
Te man naa ko, te Yàlla dimbali na ma. Taxaw naa, sama baay taxaw mu ne ma insha allahu rabbi loo ñaan Yàlla mu defal la ko. Ndax kontaan naa ci yow, billaahi wal kitaabi.
Macha Allah, ngërëmal waajur.
Waaw.
Yàlla gën a barkeel.
Làq naa ko ba pare doog a dugg ci ñaan.
Doo ko dugg ci.
Billaahi wal kitaabi, làqaat ko avant muy del muy dem ci bàmmeel.
Dafa Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla.
Waaw. Te bi mu nekkee ci bàmmeel yi lu ma soxla wax koog moom.
Nga wax ko moom.
Waaw.
Ci baatin.
Ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Mais wax leen man milliards yi de.
Insha Allah.
Milliards yi soxla Ah.
Yàlla baax na. Waaw.
Fan yii affaire yi day dëgër de.
Yàlla baax na.
Waaw, muy dëgër quoi.
Yàlla baax na.
Xéwal gu bari.
Insha Allah.
Milliards yi, mais doo ma jox dat, doo ma jox dat.
Cheikh. Cheikh.
Waaw.
Gis nga nit dafa am lu ëpp doole milliard.
Waaw. Waaw.
Muy dignité ak personnalité.
Dignité. Ak personnalité.
Nit dafa war a diñ ba bu yoroon milliard sax, milliard bi du ko tiital. Mais am na ñoo xam ne nii tey jii buñ jàppoon naar bi 1 million duñ nelaw.
Waaw, du nelaw. Saaru kii bi nu mu
1 million da ngay dégg gis koo xam ne Yàlla xam da nga yaakaar ne sax dafa dof. Gars yi buñ bàyyiwul naar bi danañ dem ba dootuñu ndékki.
Te naar bi li ci garaaw, yow mu naar bi mën nga ko jekk 1 million sax di sant di tëba ko dal, fekk sa xaalis la la delloo rek.
Waaw.
Lim la doon rey ci at yi passé la.
Maa la ko wax, da ngay gis koo xam day dem ba ne bu ma jàppul du ma bàyyi. Waaw.
Waaw, ma jàppul ma bàyyi. Mais léegi euro million nag dafa am benn xewal gu nekk bitim réew.
Waaw.
Waa bitim réew xam na ne lii ku ko
Seex, man maanaam xam nga lu amul seede baaxul.
Waaw.
Ci kii la jëmm ji laa ko gisee.
Waaw.
Juróomi nit.
Waaw.
Ku ne mu ne la lii ak lii ak lii mooy am, loolu ci suur bi lépp amandoo. Bi Cristiano bi kii di Cristiano équipe bi di football, Chris fu mu njëkkoon nekk Real la woon.
Real,
Ak xaw ma kan te Chris dugaloon 3 bi yu tegaloo yi.
Real Atlético.
Barke alxuraanu karim, Yàlla moo ma tiim.
Waaw.
Kii bi mu koy wax boobu football aguñ. Nit di kooka na ko bu amee ma dugalal la 20,000 ci sama kanam.
Kooko nay.
20,000 la ko dugalal.
Kooko nay.
Te kooku kay Chris du yoonam nekkul ci Chris. Maanaam moom supporteru Cristiano Ronaldo la.
Ah waaw, mais 20,000.
Waaw.
Waaw, cartul, ok.
Waaw.
Mais léegi Ba am xewal gu nekk Europe.
Cartul. Cheikh.
Maanaam gis nga euro million la tudd.
Cheikh, lenn rek a ma jaaxal.
Gis nga yooyu boo ko gañee Allemagne wala nga gañee ko Amérique wala yooyu, bu Amérique bi sax moo gën a bari, mais ku ko gañ bu la neexee nga jël président européen yi nga yónni leen ñu dem.
Cheikh. Cheikh.
Ndax yaa leen ëpp xaalis.
Cheikh.
Waaw. Sénégal Waaw.
Maanaam déggoo li ma la wax de, lenn rek a ma jaaxal. Billaahi bëgguma xëtt ndigalu borom bàmmeel.
Ah.
Barke alxuraanu karim, mais kon waxuma la euro sax, ay jëg yi bi ko kii di def laa la wax nii, sama rak bi mu koy def.
Waaw.
Boobu maa ngi toog, mi ngi toog, mu ne ma lii ak lii ak lii boo ko defee di nit ñi di ko jàpp di ko woo di ko woo, mujj benn jour paa bi dégg ko muy wax téléphone, mu ne ko waaye looy def? Mu ne ko ñii de ay jeu lañ may seetloo di ma ci fay xaalis. Mu ne ko bu ko defati.
Bu ko defati.
Loolu moo ñu ci génne.
Benn dir comme par exemple yow xam nga defoo ko, da nga may wax secret bi, man ma wax ko kenn, ma wax ko Sayer Fall wala ma wax ko Ousseynou Ly wala ma wax ko Mami.
Cheikh, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam daal.
Am naa sama nit yoo xam ne Waaw.
Danañ ci wax.
Dinañ ci wax.
Mais borom bàmmeel moom bëgguma xët ndigalam, mais ci sama coobaree bopp man mën naa.
Non, man la Non, man la ñuy wax euro million bi, kii ne ko jëlal chiffre yii mu jël ko, loo xam ne que boo ko jëfee boo yónnee Macron mu dem, yaa ko yëpp xaalis. Loolu kay africain bu ko am day baax.
Yàlla baax na.
Waaw, bu ko defee mooy woo président africain ne leen kaay leen ñu dajee fële, ne ko demal joxal ma, retiré ma sac bi ci banque bi, di leen yónni ñuy dem te duñ ci mën dara. Ah, kon daal nee na code boobu dina ma ko jox bu baax a baax a baax ak jeu mbiru match yi bu baax a baax a baax a baax, mais xeeru raay bi daal moom njëriñ bi.
Waaw, xeeru raay bi njariñ li comme li ma la wax rek, kii dafa am lu muy àndal.
Waaw. Waaw.
Du moom kese. Maanaam nit ku ne yaag sa njaboot ku ne war nga ko am. Sangat bii moog lii ñooy ànd.
Waaw. Xeeru raay.
Waaw, xeeru raay bi ak kii bi Ak lii ñooy ànd, am na yeneen yu muy àndal.
Lii lan la moom, ay lan la?
Cheikh, kii assurance la. Waaw, xaaral rek.
Assurance touriste. Waaw.
Maanaam lii, maanaam nit ki waru koo téye ci loxoom te amu ci ndigal.
Waaw. Lii du new, du new wala?
Waaw, new la.
New, ok.
Waaw, mais du new kese kese de.
New bu xaay, waaw. Waaw, du new kese.
New buñ doosaas la.
New bu dosage.
Waaw, xam nga maanaam loo gis rek dafa am doos. Maanaam tey café sax boo ci doosee la ëpp dana la jàpp.
Dana la jàpp, ok.
Waaw, tey boo ci naanee la ëpp, boo demee médecin lay wax ne wàññil nangam, wàññil nangam, wàññil nangam.
Wàññi naa nga wala li ëpp na.
Mais kii dafa am dosage. Maanaam tey nit mën na laa jox benn tur Yàlla nga di ko weer doo ci gis dara, ma ñëw jox la même tur Yàlla bi nga weer di ko gis li ngay wut.
Barke Rasulullah, ah ah, la ilaha.
Bokkuñu, dosage yi bokkul. Waaw, parce que am na yoo xam ne day am ndigal, am yoo xam ne du am ndigal. Tey am na ñoo xam ne seen course dong boo ko jëloon te amoo ci ndigal da nga ko tegaat.
Parce que lii moom di nga ko tegal.
Waaw.
La ilaha illallah. Non, Abdou Lo borom distance mi ngi yëgal li boo tegtal bu baax a baax. Kon ñëw nañ ci xeer yeeg yëpp nag, ñëw nag ku nekk bitim réew nag bëgg kayit nag mu tëgg ko, loolu distance la.
Cheikh, maanaam wàllum këyit moom man dama cee tay, dama cee maanaam ay nit résultat yi résultat yi résultat yi résultat laa ci am, billahi wal kitaab.
Waaw.
Waaw, te pourtant nag gis nga bari na loo xam ne nit ñaa ngi koy xëcc te secret bi lu gàtt la.
Lu gàtt la.
Wallahi wal qur'aanu asim, lu gàtt ak gàtt loo xam ne juróom-ñetti baat dong. Tey jii bu la Yàlla dimbali woon nga toog ci sa sijaada def ko, fexe ba am weewu bëy, weewu bëy boo ko amee ak nàkka boo xam ne nii ci dëj la nekk, mais dàkka ji jigéen a koy dank, góor du ko dank, nga boole ko def ko ci suufu ngegenaay bi ngay fanaan, ñaan ci sa soxla.
Weewu bëy, tànk ginnaaw wala tànk kanam. Waaw,
Boo ko defee balaa mat 4 fan, ambassade bu mu mën a doon danga la woo may la kayit.
d'accord. Ambassade bu mu mën di doon.
Waaw,
Léegi bu génn ambassade ka fa nekk nag bitim réew.
maanaam ka fa nekk, maanaam déggoo li ma la wax de, maanaam képp ku mën a doon, maanaam tey boo doon wuti dara, wala tey nga war a dem ci kayit, wala ñu tubaab yi di la dawloo tey suba ginnaaw suba nga jël avocat di def lii, jëratul avocat.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla ak maanaam boo jokkoo ak man dinaa la teg ci code ba nga jot ko ci normal.
Kon yow mën a déggee nii nga mën a nii ci kayit, comme président lu par exemple Sénégal bu doon te ne président bi dafa bëgg a leb xaalis ci beneen réew, wala mu leb ba pare bëgg ñu baal ñu bor yi, kayit yooyu buñ ko bindee mën nga ko lijjanti ba dañu jékki-jékki ñu France baal nañu bor yi, Amérique baal nañu bor yi, ñu jékki-jékki vide, ñu ne Sénégal amatul benn bor.
Cheikh, déggoo li ma la wax, li ma lay wax ca Cheikh, Cheikh, yenn saa yi ñu ne la diw de jaar na fi, nga ne kañ la fi jaar, te pourtant dalaa romb de te gisoo ko.
Waaw. De la Waaw.
Maanaam dafa am loo xam ne nii dafa ànd ak ay assurance. Waxuma la ay waxi kii de kasaw kasaw wala waxi ku bëgg xaalis.
Waaw, yow bokk ak sëriñu comédien yooyu. Waaw waaw waaw.
Man du ma genre yooyu, man du ma sëriñu appartement.
Doo sëriñu appartement, sëriñu kër nga te kër.
Non non, man sëriñu kër la. Sama kër nga may fekk ma faj sa aajo.
Waaw, barke Rasul la.
Du ma jël appartement moobale ko de.
Non, doo jël aba.
Boo ñëwee yor 100 000 di ko làq, rus ma koo jox.
Ah.
Non non, am na ñoo xam ne boo leen fekkee fi ñu dëkk, billaahi wallaahi taala, boo yoroon 100 000 tey da nga koy rusa yëkkati jox leen, parce que liñ fay moobale rek day ëpp 4 millions. Te Yàlla xam na ne mën naa am sax ci décoration yi lañ ko àbbe teg ko fa, te yow doo xam.
Moo tax sëriñ si am na lu ñuy ndamoo parfois, loolu du ndam bi de.
Waaw
Gis nga sëriñ bari alal, mbir mi du foofu. Ni nga amee alal foofu la mbir bi nekk nag. Boo yoree alal nag te jub nag booboo gën. Mi mel ne da nga naan am nit ñi, man am naa nit yu baax, am naa ay Ousseynou Ly, ay Mami d'enfant, ay Sayer Fall, ay Mangasa, am nit yu baax yi, ay Fat Diop, am nit yu baax yi baax na. Mais nag am nit yu baax yi ba pare am xaalis dafa gën.
waaw.
Da nga dégg ko naan am nit ñi moo gën a am alal. Ñaar yëpp a wóor de, am nit ñu baax ñi, am alal bu baax bi tamit. Boo amee nit ñu baax ñi amoo alal day metti, da nga leen sonal.
Ah Seex, am na alal yoo xam ne jarul ñee nit ki de.
Waaw waaw, moo tax man am nit ñu baax ak alal yu baax yi.
Ma la wax xam naa ko de. Bari na alal yoo xam ne nii nit a ngi dee, nga ne yoo muy dee gi yéem la, nga ne nit ki ni mu dee wala nii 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 nii, gars yi dañ lay sacrifier de.
Nam amee alal bi, ah, gars yi da lay saraxe.
Maanaam am na noo xam ne boo ko amee da ngay toog ci lu wóor, di takk, di sangu, di naan, di diw, di suuru.
Waaw, de da di sax, ah, di suul. Barke Rasul mais borom distance bu fi nekkee nag yooyu yëpp mën na ci mucc ci barke Rasul.
Waaw waaw, yooyu moom mën na la cee bañ a fekk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tànk maa ngi fi, insha allahu rabbi, ku jokkoo ak man dinaa la liggéeyal ci distance loo xam ne da nga ne man ba ma dalee ñaanu ba léegi lii musuma koo gis.
Waaw. Mais léegi sëriñ bu fay nag bëgg a tàkkaat, mën nga ci dara ab sëriñ comme sa moroom sëriñ.
Seex, man sëriñ bu fay, man bëgguma sax nga may tuddal sëriñ bu fay.
Sëriñ bu fay, waaw, na sori nee na ko ngelawam na ko kii ko.
Waaw, bëgguma ko. Waaw waaw, bàyyi ko rek mu wàcc ci deuxième division.
Kon sëriñ bu fay moom ñu bàyyi ko mu wàcc rek. Kii nee na sëriñ bu fay ñu bàyyi ko.
Seex, te dama lay wax benn affaire.
Waaw waaw
Da ngaa yaakaar ne yow nit ñi jël seen xaalis di ko jox sëriñ mu lekk ko tëdd nelaw mu wala nga boole ko mënatu koo jox, da ngaa yaakaar ne raw nga.
waaw, raw góor de.
Rawagoo de. Bis xam nga maanaam tey boo demoon nu mu tuddati police, ñu ñoom dañ lay tëj bu paree doog laa àtte, dañ lay tëj ba pare doog laa àtte.
Waaw.
Nan lañ waa léegi nag maanaam tey yow boo duggee bàmmeel ba pare Yàlla doog a wax ak yow. Police da ngay def procureur bi ne ah woo leen diw mu ñëw, ñu woo ko ñu ne tëj nañ ko 2 at. Yàlla nag da lay tëj ba pare doog laa àtte.
Dégg nga ngeen dégg
Waaw, ndax da lay dugal ci bàmmeel lu muy wax ak yow doog ko wax ak yow.
dégg nga kon ngeen di dundee lu leer ba.
Waaw, loolu rawagoo de. Yàlla xam na ko.
Sëriñ si sóoraale leen ñi nekk bitim réew.
Yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata allahu bi xalbin salim. Waaw
Wallahi ñi nekk bitim réew am na ci ñoo xam ne que dañuy jël seen salaire bi ñu war a fay luyaas Jiital ko jox la ko. Am ñoo xam ne li war a yónnee Sénégal lan lay jox. Léegi nga jël seen alal tëdd di nelaw baaxul. Moo tax ma naan boo jëlee alal nit sax julli li rakka tari Yaasin wala ay
Seex, loolu amu ci. Li ngay wax ni amu ci. Alal nit ki boo ko jëlee da ngaa war a toog ci lu wóor.
Teg ci lu Waaw.
Naxaate yàggul. Koo nax doo ko naxaat.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Moo tax na sëriñ soo xam ne que mënatul am bës, mënatul yëkkati ko, mënatul feeñ, mënatul yor. Client yi jafe.
Tey wax li nga mën nag.
Waaw.
Baax na ci de.
Waaw. Sëriñ bu moytu leen Sëriñ bu jafee jot ba yomba jot de.
Wax loo man, jëf loo man.
Sëriñ bu jafee jot ba yomba jot, la ilaha illallah, boo ko jotee nag la dal yaa ko teg sa bopp. Dee leen jëm ci sëriñ si farlu di ko teg ci yoon te sóoraale seen njaboot. Nga xam ne que li ñuy def seen njaboot sax mën na ko aw. Ñooñu moom mën nañ am jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Man ne Seex, xaw ma sëriñ nu muy woowee nit sax naan ko dimbali ma dugalal ma dara.
Dimbali ma dugal.
Sëriñ bu toog ci lu wóor.
Waaw.
Li nga yor assuré.
Assuré.
Loolu moom man bari na ñu may wax ne naa sëñ mbir moom na ñaanal de daa mujj di ma woo di ma ñaan nangam. Amul sens.
Mi ngi am na
Li am sens mooy nga toog ci lu wóor, di liggéey liggéey bu wóor, teg sa liggéey bu wóor. Waaw.
Fan yee def naa ko nekk ak Sayer Fall, benn sëriñ am ku koy woo, nu mu tudd, benn sëriñ di ma, benn client moom may woo quoi, ne ma sëriñ nangam de daf maa laaj nangam. Mu ne ma ah loo xam ci moom? Ma ne ko sëriñ boobu, mu ne ma waaw. Mu ne man sama benn xarit daal la laaj, bi mu ko laajee xaalis ba pare di insister pour naan ko kii ne ko mu xëy dugal ko, mu naan ko kañ nga di ko woo. Waa ji mujj xool li mu war a dugal, mu ñett la de, mu xaaj benn xaaj bi ne ko lii laa yoragul. Sëñ bi ne ko na ñëw, na ñëw. Bi ko sëñ bi ne na ñëw, kee di ma laaj, ma ne ko ah sëñ boobu de wax dëgg Yàlla invité naa ko beneen laa ko mas a invité, musuma dégg ku ne baax na, musuma dégg ku ne bon na, xamalu ma ko dara, kalaamewul ma ak moom, santalul ma ko, gërëmul ma ko. Kon nag yaa li ma d'accord daal mooy topp nit ci xaalis.
Waaw.
Après client ba réfléchir xam ne mooy loolu, parce que man ni may dundi dëgg laa wax. Bu doon te nag mas naa ko gisal résultat dama koy apprécier, bu doon te mas naa ko dégg ñu kalaame ko dama koy kii. Maanaam VAR sonal na ko nag, xam naa ne quoi VAR sonal na ko. Bi ko VAR bi sonalee nag nit ñi so toppee ko ci VAR bi, mais man ci biir liggéey bi xamaguma lu ma koy waxal, moo tax ma maandu rek ne ko man daal lii, mais d'accord ma ci topp nit di soññee ci xaalis beeg yu mel noonu. Kon sëñ Abdou Lo, léegi tamit kuy yaakaar muy tas nag.
Seex.
Waaw.
Maanaam nit daf may woo sax.
Waaw.
Ma ne ko wool Seex ba pare doog maa woo. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Ndax man xam naa bu baax a baax a baax ne su ma la xoolalee, su ma xoolee ba ne la nangam ak nangam ak nangam. Seex, ñaata nit ñoo la woo na la sëñ bi dama ko woo rek mu ne ma nangam. Mus wax ma lii ak lii ak lii sama yaram. Te loolu mooy nekk ci yow.
Mooy nekk de, billahi.
Du tirise.
Du tirise.
Man boo ma woowee bu la neexee sa dernier numéro bi donc bu ma xoolee na la nangam ak nangam nangam moo nekk yow doo ko dindi.
Doo ko dindi.
Bari na ñoo xamante ne nii. Wallahi wal quraan asim foofu lañ may jàpp, dañoo waaye sëñ bi yow baax nga di woo la rek nga wax ma li nekk ci ma la defal sarax nangam ak nangam boo koy def di ubbee.
Mais Sénégal gisoo leen lu fi war a xew ci jàmm loola.
Maanaam Seex.
Waaw.
Maanaam li ma la mën a wax déggoo ma ne la dee yi bari yi.
Waaw.
Bari na loo xam ne war nañ koo seetaan. Du neen, c'est mystique. Billaahi wal quraan Seex, da ngay xoo xam ne feebarul deful dara.
Mais politique bi yaakaaroo mu jaxasoo
Toog fii di wax ak yow jóg fii daan dee. Maanaam dañuy wax ah ndogalu Yàlla la. Mais am na loo xam ne boo xool lan moo comme yow tey jii nii nit bu dee yenn saaru dee yi wala mu lekk fii léegi dee dara dañ koy autopsie. Mais lan moo tax bu nit ki deewee kon yow doo xool lan moo ko rek? Da ngay jël rek dem suuli. Après pare na pare na. Mais dee yi bari na. Réew mi li ma fi wax mooy ñaan fi jàmm ak salaam.
waaw ñaan fi jàmm Waaw.
Man du ma sëriñu presse. Presse lañ koy xaw ma.
Waaw, sëriñ.
Man du ma zaar yooyu. Maa ngi sama ruq di liggéey sama liggéey. Ku jokkoo ak man ci kàttanu Yàlla ma faj sa aajo.
Mais bu ay diggante Ousmane Sonko, Macky Sall, Mollah Morgun, Pape Alé, ay yooyu gisoo ci problème.
Maanaam Déggoo li ma la wax, man daal Seex ñaan jàmm ci réew mi.
Waaw. Ñaan jàmm ci Yooyu du sa affaire.
Man yooyu du samay affaire. Yàlla na Yàlla defal ñu fi jàmm.
Waaw.
Lu fi mën a xëyit Yàlla na Yàlla doole ci jàmm.
Yàlla dolli jàmm.
Waaw.
Ah jërëjëf sëñ Abdou Lo, kon léegi waxtu beeg ñu def Bayra Ndiaye nag.
Waaw, kooku moom Seex.
Waaw.
Am na benn waay boo xamante ne nii maanaam nee na ma sëñ bi mu ne ma bàyyi bi nga ma jox dama cee yéemu. Wallaahi koo xam ne daawul xëy sax jaay 10 dërëm. Te léegi bu xëyee mën naa jaay 100 000 francs. Déggoo ma ne la place yu poussière yi baree baree bari léegi poussière tuñ.
Poussière
Bu ma la joxee bayre bi li ngay fëgg du bari de. Ci kàttanu Yàlla. Waaw, xam nga bari na ñoo xam boo leen rombee dañuy fëgg rek. Place bi bari na bagage mais munoo jaay. Lan moo la teree jaay? Da ngay dend ak borom taabal yi muy jaay, yow nga yor magasin munoo jaay. Da ngay bëgg mujj di xeex borom taabal yi. Borom diw moo gis daal di woo dara de.
Footballkat bu bañ a toog ban nag.
Kooku bu ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ma assuré ko. Insha allahu rabbi.
Saliou Ciss bu bëggoon club, mën nga ko wutal club bu mag léegi.
Témoignage Insha déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Seex, bari na booy yoo xam ne mën naa tudd fii seen tur ñoo xam ne ay booy yu ndaw. Ñi ngi leen di jël ci club yu ndaw yi te ñoo xam ne kenn xamu leen woon. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fii ma dëkk nii sax am na yoo xam ne nii jërul wax.
Parce que comme ci prince la ñuy waxee te nit ñi dañ lay gis tout le temps, di la gis ci stade, di la gis ci kii, te duñ la sax xam. Te fekk na yow kii taxaw ci sa wet di seetaan match bi, di la wax ni match bi demee, moom mooy waa ji taxaw moom.
Moom mooy waaj
Waaw, man bu may dem sama tiset ak sama Lacoste laay dóor de.
Barke Rasul.
Ma neexee sax du ma yor kurus.
International nga wax.
Ma ne déggoo li ma la wax de, maanaam waxin la. International yépp, déggoo li ma la wax de, lii nawetaan moo gën a metti. Nawetaan a gën a jafe, moo gën a metti.
Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy xool.
Wallahi wal quraanu asim, nawetaan a gën a jafee liggéey bitim réew. Tubaab yee gën a neex a liggéey ci wàllu côté wàllu ñaan, ci wàllu kurus, pour nit ki mën a kii. Nit mën na laa woon la sëñ bi match bi de, xanaa xamu ne sëñ buy dem terrain ak sëriñ bi nekk ci kër gi bokkuñu. En général kii nekk ci kër gi mooy gagné match bi.
Moo gagné match.
Wallahi wal quraanu asim, ki nekk terrain mën naa lijjanti situation. Déggoo li ma la wax, dama ne la man ay jamono bi may booba maa ngi gën a dugg, nekkuma sax ci affaire ñaan. Damay ñëw ne la am na match boo xam ne maa ngi koy fàttaliku. Joal la woon, damaa ñëw ne waa ji ña li ngeen yéen sarax yi ngeen di génnee yaakaar ak teraanga. Ma ne ko yéen sarax yi ngeen di génnee yépp du saraxu match bi. Mu ne ma luy saraxu match bi? Ma ne ko ñett limo. Mu ne ah, ma ne ko génneel ñett limo, barke Yàlla boo koy génnee ñii di ngeen di dugal. Mu ne ma ah, ma ne ko demal génnee ko nga xool. Da koo génnee rek bii bi dugg. Mu ñëw kott ma, ma ne ko lu ma la waxoon, saraxu match baa ngoog. Seex, sarax yi jarul nag ak yooyu de. Sarax boo ko gisee wax ko nit ki.
Wax ko nit.
Bëgg xaalis bu mu la tax a wax loo dul def.
Bu mu la tax a wax loolu def.
Amul sens.
Mais yow tëj kaa nag mën nga ko. Tëj kaa.
Loolu moom assurance lañ ci am insha Allah.
Kon Angleterre commencé.
ba bal du ci dugg. Maanaam maanaam déggoo li ma la wax de.
Mindi ne la li Bu mu encaissé.
Coupe du monde bi buñ ne woon ah bëgguñoo encaissé bii. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mën naa koo assuré.
Waaw, def ko patriote, def ko.
Incha Allah. Ban sax coupe d'Afrique bi ñaan naa ci di, te pourtant bi ñuy toog ci presse bi mënoon naa toog, mais tooguma. Bi gaa yi toog fi la ma fekk may génn. Aw ma sama man yooyu du sama njariñ. Lii sama njariñ mooy sama réew laa am. Buñ gañee ñoom ñoo gañe, bu ñuy zibile maa ngi sama kër yor sama kurus di ñaan Yàlla, même bu ñuy zibile maa ngi ñaan Yàlla jàmm am. Parce que bëgguñu kenn dee ci coupe du monde bi daal. Ci kàttanu Yàlla ñi ngi yor suñ kurus di ñaan ñu fay ñoo ñàkk ñoo fay, ñu woo ñoo ñàkk fay, lijjanti ñoo. Ñun Sénégal lañ dëkk, Sénégal lañ am. Sadio Mané Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Mais coupe bi dina ñëwal du ñëw?
Ñi ngi ci daal ci kàttanu Yàlla def suñu ñaan rek.
Suñ demi final dinañ ko assuré wala?
Nañ ba loolu moom nañ ko bàyyee ak borom TikTok yi. Nañ bàyyi borom TikTok yi. Man Cheikh du ma sëñ buy dem waar. Lu ma la wax fii assurance lay doon. Lépp lu ma am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci wàllu baatin, boo ma woowee naa la nangam ak nangam ak nangam.
Mais dama laa bëgg a wax ne la.
Cheikh, déggoo li ma la wax de. Dama ne la man yooyu du sama affaire. Sénégal daal laa dëkk. Coupe du monde bi dana ñëw du ñëw, wallaahu alam.
Dina dem demi.
Yàlla moo xam, Yàlla moo xam.
Kon Abdoulo, gërëm nañ la bu baax a baax a baax. Waaw, ba joueur bëgg a dem titulaire chaque match mu doon am di match, mën nga ko lijjanti?
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Xam nga luy am di
Am de match mooy maanaam tey jii, maanaam nga ñëw ñu ne la yow maanaam match bi li nga fi def kenn defu ko fi, ñu jox la cadeau na la yaay l'homme de match. Loolu mooy l'homme de match. L'homme de sëriñ sax am na.
Ah. Yi nga takk ni yéen la moom.
Waaw Cheikh, lii moom samay kii bopp la. Waaw, ndax da ngaa yaakaar ne maanaam nit bu toogee rek daa war a toog ñëw seem maa toog nii. Yow mi may jàkkaarloo sax am na loo àndal taxaw ma ko. Barke alxuraanu karim. Billaahi wallahi taala, xanaa ma yow li nga àndal mi ngi lay aar taxamoo ko. Cheikh, bari na bërëb yoo xam ne nii boo fay dem da nga fekk yow li nga àndal jiitu fa ba dindi la fa ne.
Man mi ah.
Barke alxuraan.
Taxaw ma sama bopp.
Billaahi wallahi tallaahi. Bari na bërëb yooyu dem yoo xam ne nii c'est mystique, te booy dem boo demee da nga fekk loola ñu toj ba nga xam ne yow boo ñëwee même bu doon jàpp ña nga fa àndal yow du la jàpp. Yenn saa yi nga ànd ak sëriñ ëpp ko assurance.
Ah bon?
Barke alxuraanu karim, bari na sëriñ yooyu defal émission yaa leen ëpp assurance.
Léegi
Billaahi wallahi tallaahi, li ma lay wax ni barke alxuraan bu dul dëgg Yàlla bu ma génn fii.
Kon ñaanal ma jàmm de kon.
Maanaam Seex, dafa am nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a tàggatal rawxaan boo xam ne ñi ngi ànd ak ñoom, du ñu absenté ci ñoom mukk ba ilaa yawmil xiyaamati. Buñ demee marché ñi ngi ak ñoom, bu ñuy nelaw ñi ngi ak ñoom, bu ñuy mooy li la sëñ bi doon décortiquer sax.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nag seen bos du absenté, ñooñu nag mënoo leen a jàpp.
Eh, xaaral ma dugal sëñ Abdou Karim léegi mu seedeel ñu dugal sëñ Abdou Karim loo wax ci Tektal.
Cheikh, sëriñ bi nee na Yàlla na la Yàlla jàppale ba nga yegg fi nga bëgg a yegg. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, gis nga sëñ Abdou Karim mooy ñaan ni de, ñëpp a ngi ñaanal Tektal de kon.
Waaw, yal na Yàlla def ci jàmm.
Amin, amin, amin.
Incha Allah.
Go kontaan na, sant ak gërëm ku la neex ma joxe ni.
Cheikh.
Waaw.
Maa ngi sant waa parking Lamp Fall.
Lamp Waaw.
Oto. Lamp Fall oto.
Ñoo lay jox oto yi.
Balla.
Oto yi bari, waaw, Balla.
Waaw, changé naa sax oto. Man yoratuma bi ma yoroon. Léegi moom maa ngi niveau bi lu mu gën a yéeg rek ñuy gën a yéeg ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Résultat yi di gën a jóg rek.
Di gën a jóg.
Maanaam di sant Balla.
Balla nu mu sant?
Balla daal laa ko xam.
Dakar daal moom da ngay am sa xarit sax doo xam sant yow, doo xam tur.
Sant Maa ngi sant Balla.
Waaw.
Di sant Laay. Di sant Mambay.
Seen parking oto.
Africa.
Africa.
Waaw, Lamp Fall oto.
Lamp Fall oto.
Waaw.
Mi ngi Géejawaay.
Géejawaay.
Bi ci des beneen parking bi mi ngi ci deux voies notaires yi.
Deux fois notaire
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu baax lañ. Samay waay lañ, samay niti bopp lañ. Di sant nag ki mu amul ku dul moom, muy sëñ Moustapha.
Macha allah. Sëñ Moussa.
Moom Yàlla moo ma booleeg moom, sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la.
Macha allah.
Waaw, lu mu mën a doon rek dañ ciy déggoo. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, di sant Iliman.
Iliman.
Di sant sama nit ñi ma doon àndal démb, muy ku mel ne Jaañ, ku mel ne Siise.
Jaañ. Cissé.
Cag-cag muy gaaw.
Waaw.
Mbay. Kooku moom lépp loo ko jox Boo 8 heures boo ko joxee 8 heures de mooy la maa ngi ci buntu kër waa ji.
Man maa ngi nuyu Modou Kaña, cag-cag, Modou cag-cag, waaw.
Explication bi du bari, day taxaw ci buntu kër gi, woo ko mu ñëw mu jox ko ko. Kooku mooy mbay cag-cag.
Mbay cag-cag.
Muy gaaw.
Mu ngi jaaw.
Bi ci des mooy maa ngi sant tamit Samba.
Samba.
Waa Xadar lavage. Dañ may raxasal sama oto te du ma fay dara.
Ah, Samba
Heure bu ma ñëwee suba dañuy ma ñëwee ñu gaare raxas, bu may ñibbi ñu gaare raxas. Waa Xadar lavage, kon maa ngi leen di ziar.
Bu daanoo wala Ah, ok, waaw.
di leen nuyu. Ñooñ samay niti bopp lañ. Waaw, li mën naa am li ma leen defal moo ëpp fay.
Moo bu fay.
Waaw.
Jeex na. Ku ñaw li lu rafet?
Lii moom wax dëgg Yàlla Pambay moo ko ñëw.
Pambay.
Marché bu bees.
Marché bu bees.
Moom moo ko ñëw, di nit ku baax. Tise bi wax dëgg Yàlla Babacar sama xarit. Waaw, moo ma ko jox. Waaw, ñawal ma, ñu ñawal ma ko.
Daa mel yaa dàq
Non, sëñ Moussa moo ma dàq lépp. Moom sama rakk la, sama xarit, lépp lu mu sol rek jàppal ne ñoo ko bokkule. Am na ci daa solul rek.
Daa sol.
Moom bokkul ak man, man damaa xumb te moom dafa oyof.
Dafa oyof.
Waaw.
Jeex na. Gërëm nga soxna yi ah.
Waaw, maa ngi gërëm soxna Faat Sarr.
Waaw.
Soxna Mbenn.
Waaw.
Soxna Ousseynou. Soxna Ayda Nday Gàtt, di gërëm sama yaay nag. Maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Bul fàtte futur bi tamit, Futur bi nga waaj a takk.
Waaw.
Comme
Maa ngi ñaanal Yàlla sama yaay mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Yàgg fi te wér. Amiin.
Ndax moom lañ fi dese.
Amiin.
Mooy suñu wéeruwaay, mooy suñu lépp. Yàlla na dund 100 at ak lu topp.
Amiin.
Ci kàttanu Yàlla, di ku baax, di ku oyof. Koo xam ne maanaam boo ne ko woon Cheikh Talif sama xarit la rek, jàpp na ko.
Jàpp Ndeysaan.
Même bu ko gisul. Waaw, tey gis nga ko. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yàggal taxawaayam.
Gis na ko bu baax, solo. Amiin.
Di sant ñëpp daal, parce que ku lim da ngay juum.
Wala doo matal.
Maa ngi sant Mot Soose tamit, mooy ñuy jàpp ci liggéey bi. Mot Soose da ciy jàpp, Mbay da ciy jàpp, ñoom Samb ñëpp dañ ciy jàpp, ñoom Ilimaan mi macha Allah dañuy jàpp liggéey bi, ñoom Omar Ba ñëpp dañuy jàpp ci liggéey bi pour affaire yi gën a jaar yoon. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Mais maa ngi sant daal en tout cas waa Lamp Fall oto Lamp Fall.
Lamp Fall.
Parking Lamp Fall.
Jërëjëf, jërëjëf. Gërëm nañ tamit Ousseynou Li Allemagne, Mami d'enfant France, sonn ci ñun bu baax a baax a baax. Mami d'enfant ak Patrick ak Dorbière ak Fatou Silla ak Oumou Silla ak Dieynaba. Dieynaba wutal bayre tamit mu nekk fële ca États-Unis. Ah, Dieynaba ak mère Dieynaba Seydi bu baax. Gërëm nañ ñëpp bu baax a baax, ñoo ngi ci France ak tamit Dieynaba Jabaate Allemagne, Mami d'enfant France, Ousseynou Li Allemagne, Sayer Fall Espagne sonn ci ñun, Cheikh Nar Fall, gis nañ xewal yi bu baax a baax a baax, Fat Diop Amérique, Modou Samb Amérique. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëggee Tektal TV bu baax a baax a baax. Gërëm nañ équipe technique bi àndal moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci. Balaa boo xaar ba jox yoon bu mujj ci biir émission, numéro Abdoulo 78 463 59 60, 78 463 59 60, beneen 77 865 91 99, 77 865 91 99. Abdoulo numéro yi am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Bu dee dafa nekk géej waaye àll baak yëpp mën naa jot ci bagage yi te doo sonn.
Nam gën a gaawee.
Cag-cag baa ngi noonu rek, man am na pexe daal yoo ko jotee bu Jeex na ko.
Gëj naa yóbbante bagage de Cheikh. Léegi distance rek. Ma liggéeyal la ko nga gis sa bopp ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Léegi distance. Ci kàttanu Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Gërëm tamit Baye Massamba Diop ci équipe technique, Mohamed docteur Wade nekk ci borom këru Ganga Wade mooy docteur Wade, Baye Massamba Diop, si Abdoy rakkam, Mandawe magam, Cheikh naa Jawe xaritam, Oumy Kana yaayam, am saay baayam, Massamba Diop si maay maamam, Petit Sow, Gaw Sow, mère Khady Ndiaye yaayam. Mère Khady Ndiaye nag moo ko ëpp Pastef parce que dafa bëgg sëñ Fallou ba muy dëgg. Moom kooku kee bëgg Baye Niass ba muy dëgg, te Baye Niass ak sëñ Fallou dooni xarit, mais kee ni muy estaté sëñ Fallou moom kii du ko estaté Baye Niass, moo tax wuute gi am na. Gërëm nañ sëñ Moustapha Lo bu baax a baax, gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak xaritam Alaaji Suluxu Ndiaye ak Cheikh Tidiane ak nu mu tuddati ak Zeynab Diop ak Soxna May Diop, ah Soxna Fat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate Mbaaxe ak Maam Jaxate ak ñëpp. Gërëm na leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Xewal dikk loraange dak Tektal TV télé tollu ko fi. Gërëm nañ Wally Seck ci xewal yi. Wally gars yi nan abonné ci force nag.